Képp ku gis sa alal mu yéem la ci rafetaay, nga wax lii doo ko ñàkk mukk. Moo gisee sa kër mu rafet, waxal macha allahu la quwwata illa billah. Boo gisatee sa oto, waxal macha allahu la quwwata illa billah. Nga gis say gàtt, waxal macha allahu la quwwata illa billah. Nga gis say doom, waxal macha allahu la quwwata illa billah. Kon de doo xam lu la naqari mukk ci sa alal ja, fay gën di yokku, gën di sangewu, gën di ñoŋewu. Waaye nag nit ñi dañoo jël macha allahu la quwwata remplacé ko gémmañu. Bu ko defee xëw cëy nangam ak nangam, ku la ne xëw rek am na lu mu daggee ci yow ba xëw ko. Loolu lépp musiba la, cat la yu bon a bon a bon. Waaye suñ jëloon baat yu bon yooyu ñuy wax yépp remplacé ko macha allahu la quwwata illa billah, li ñu xam fay gën a yokku, gën a gën a gën a ne gën a tedd, duñ ci am dara lu ñu naqari. Waaye léegi nag gémmañu waxante rek ak wax joo xam ne ju ñaaw a ñaaw la. Moo tax Omar ibnul Xattaab moom bañoon na ko